Tudd kooku war nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Na nga koy bàyyi xel nag, du di ko sant ak di ko tudd, déedéet. La mu nekkoon ba def la ko noonu ngay fexee nekk ba def ko ña la jege. Loolu mooy suñu itte. Li ko mën nag mooy ñun ñi bokk njaboot bi, ñu nekk benn loxo ci menn mbagg, ñu nekk benn loxo ci menn mbagg, fekk loxo ba des dafa dagg, amatuñ beneen loxo buñ jëfandikoo, benn loxo rek lañ yor ci menn mbagg. Waaye Yàlla bàyyi nañu juróomi baaraam, mooy ñun ñi bokk ndey bàyyi, yaay yi ñu jur, soxna yi ñu yor, doom yi ñu jur, taalibe yi ñu àndal, ñooy suñu juróomi baaraam yi ci mbagg. Kenn ku ci nekk bu la wóoree ne mbagg mi nga nekk boo ci jógee wala boo ca felasoo rek la ca mbagg ma lépp dana woyof, nga jàppaat bu baax ca mbagg ma, gën a dëgëral sa baaraam yow. Bu dee sànq lañ mu dëgëral boppam, bu dee sànnikaay bi mu dëgëral boppam, bu dee bu dey mu dëgëral boppam, mu xam ne benn ci moom mënta manqué ca morom ja. Serigne Moustapha mënta dem bàyyi ma, mënuma dem bàyyi Serigne Cheikh, Serigne Cheikh mënta dem ba ma, mënuma ba Serigne Moustapha. Njaboot yi ñëpp noonu laa ko bëgg a tuddee. Bu may moo tuddee nii rek ñu bokk. Bu ngeen jàppee it nag ni man dañ ne sax xalifa Sëriñ Alayaram loolu laa, ba tax na damay toog ñu may xool jëmmi Sëriñ Alayaram ba ma ñàkk fayda ba ñaan nga génn liggéeyal Sëriñ Tuubaa, man damay nax sama bopp, damay perte sama bopp. Kon ma bëgg ngeen jàpp ne man taalibe Sëriñ Tuubaa laa bu ànd ak yéen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yéen ñii yéen a yor njabootu Sëriñ Tuubaa gii nga xam ne ñoom la leen Sëriñ Alayaram dénk, da ngeen leen fonk bu baax a baax, ñu ànd ak yéen liggéey. Man loolu rek mooy sama itte, muy góor muy jigéen. Lu waay wax nag, li si amul waxee baax na, lu waay def baax na, mais man de maa ngi fas yéene incha allahu fa ma jëm, xaw ma lu ma fay fekk, waaye fas naa yéene man la ma fay dem, la ma fay def ma xam ko. Lu waay def nag xayrun, lu waay waxee xayrun, mais man fas naa yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci ni ma ko mane. Du ma daanu kat, du ma def lu ma munul, du ma wax lu ma xamul, du ma digal lu ma amul, waaye li ma yor daal dinaa ko bokk ak taalibe ñu bokk liggéey Sëriñ Tuubaa. Te loolu laay dénk Sëriñ Moustapha, moom laay dénk Sëriñ Cheikh ak njaboot bi ñu àndal gépp ak taalibe yëpp. Buñ ko defee jariñu, suñ ko deful dañuy nax suñu bopp. Nañ nekk benn, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Bàyyi Bassirou Lo Aleeram moo fi jóge barki dem, Serigne Dame Lo jóge na fi, Serigne Cheikh Lo jóge na fi. Dañ ñoon doomi Serigne Aleeram la ñuy wax, mais tey kenn du ku ne doomi Serigne Aleeram, xanaa bàjjen Soxna Lo. Waaye ñun ñu tudd Serigne Aleeram kat ay sit la nga fa def. Te ñaari jotaay, ñetti jotaay yi ngeen gis def, bu ngeen ma fonkee bàyyi kii, bàyyi kii, ndax ngeen seen bopp. Ndax fii ma toog nii ci digg bi, léegi ma wàcc ci dem ci suuf si, ñii kenn ci ñoom toog fii. Su boobaa bu ngeen sàgganee ñii, ana fu ngeen jëm? Kon bala ngeen may fonk, fonk leen ñi nga xam ne ëllëg su ma fi jógee ñoo fiy nekk, te yàggul dara ñu jóge fi.
Yàlla yéex.
Kon ñi nga xam ne ëllëg ñoo fiy nekk, dañ leen jàpp bu baax te fonk leen, te xam ne ki toog ci jotaay bi moom wéy na, day joxoñe rek. Kon nag ñun ngeen jàpp ne jigéen gëtub Sëñ Tuubaa bu ànd ak yéen képp lañ. Bu ngeen ñu xoolee leneen, bu ñu kenn may ci dara, bëgguñoo tooñ kenn te tooñu ñu kenn. Luñ def lu ne bëgg mu baax rek a tax ñu koy def, lu ñu wax lu ne bëgg mu baax rek a tax ñu koy wax. Jàpp luñ kenn dara ci lu bon, fas na yéene lépp lu baax ñu yéene ko képp ku ñu xam, muy baatin muy zahir. Ki ñu boole nag ci jotaay bi, ki ñu doon ñun ku mu doon laay bëgg a wax ne jotaay bu ñu dajee danaa ko fa wax ci Sëriñ Aleeram. Ñun kat benn ñu war dégg ndigal ñu war, ndax moom may Sëriñ Aleeram mu jot ci Sëriñ Tuubaa. Toppoon ci magam benn moom, dégg ndigalul magam moo ko yóbbu ci Sëriñ Tuubaa. Ndax ba mu ko digalee ne gis naa lu gën alxuraan, gis naa lu gën li nga nekk, ndax mën nga caa dem, delluwul ci kër ga ba naan ko déedéet, waxul déedéet, maam daal duggaatul ci kër ga mu nekkoon, delluwul ca dongo ya, dafa batale ne ku Yàlla dogal nga mën a toog xaar, alhamdulilah, ku mën a toog ndigal mooy yeweetu na. Mu topp sëñ Modou Lo, ànd ak moom dem Gànnaar, fekk fa Sëriñ Tuubaa, jox ko boppam, mu téye ko fa ay at, te fa Sëriñ Tuubaa nekk moom ba mu des, ndax Sëriñ Tuubaa 4 at la fa desoon koy jamono, mu def fa ñett, sëñ bi yebal ko mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee fekku fa dara, du soxna, du doom, du taalibe, du kër, du dara, lépp ñu tasal ko ko. Ndax bàyyi gi mu bàyyi tariixa xaadiriya gi mu nekkoon, te fekk Sëriñ Tuubaa ay mbokkam mere ko, ay mbokki bopp ñoo ko mere, génne, toroxal ko, sàggane ko, mu jaañuwaat takk ndigam dem dégg Sëriñ Tuubaa Jolof, mu fekk waat Seexul Xadiim radiyallaahu anhu Jolof.
Nekkaat fa magam bi Sëriñ Mouhamadou Lo 5 at, sëriñ bi jóge Jolof ànd ak ñoom dem Njaaréem, yebal ko kokki guy gii mu nekk fi, bàyyi sëñ Mor mu nekk Ngori Baan, Ngori Baan. Ñu nekk fa di liggéey Sëñ Tuubaa ci ndigal Sëñ Tuubaa 2 at. Sëñ bi woo leen ba mu ñëw, mu yewi leen ne sëñ Modou Lo moom na dem ca ko Ngori Baan ba muy kër mu ne sëñ Ale na dellu ci mbokkam, ku sëñ mbokk bàyyi ba génne la, Sëñ Tuubaa dellu ne ko dellu ci sëñ mbokk. Kon mel na ne bu fekkoonte ne kuy tiit la, kuy ragal la, dana ne sëñ bi samay mbokk nañ ma génnoon, waaye daal jëfe ndigal la, wàññeeku jëm ñoom, jëm jàmm. Waaye bala muy àgg njàmbur bi la ko topp ci taalibe bi ak i gawar ëpp nañ 100 wala jege nañ 100. Ba mu rëppatal dugg ca dëkk ba, man ñëpp génn na li ñëw lu mu doon, pënd bi bari, coow li bari, ñu ne ku mu doon ak lu mu doon. Am ñu génn ñu ne bu fekkante ne jamono aale la de, ñu ne ñeme na ko ndax ay pexe mat la. Ñu génn xam ne sëñ aale la mooy ñëw, ñu dogale ko ci dëkk, mu taxaw ci tund wa. Ñu ne ko dëkk bi amu fi dara, mooy waaye pàkk bu ñuy jaay ndax am na fi? Ñu ne ko ah kay, luñ koy jaayee ñëw ko 40 dërëm ci jóg jamono kenn mënu ko am. Mu ne bismillah, fas yàlla wàcc fas wi tekki wala ko duggaat ci mbooloo mi, génn indi 80 dërëm ne jaayee ma 2 dërëm. Nekk fa defar ko ba mu mat, wax liggéey Sëñ Tuubaa ne sëñ fii kat Cheikh Khadim fi yónnee moo fi woote, dama bëggoon képp koo xamante ni bëgg nga Sëñ Tuubaa wala nga naan Sëñ Tuubaa, loolu fekk ma ci penc yi ma sanc. Ku ko deful nag, lépp loo xam nga am nga ko ci dëkk bi te nga fonk ko, booy ba nga gàddu ko te daw ak moom. Woo leen takk fii tàkkusaan nag laa leen ab tàkkusaan jot, kenn ñëw, ñi ñëw ñëw, ñeneen ñëw ñëw, mu gestu ginnaaw xool dëkk bi, dëkk bi la jël ba jeex tàkk. Mu tàmbalee liggéey Sëñ Tuubaa foofee, di dugg njaamu jëpp di ko toj. Xaatir bu mu fa fekkoon te jeex tijaan bu mu fa fekkoon, ñu ci bare bare mu tapp seen xol yi, ñu nooy gëm Sëñ Tuubaa di liggéey Cheikh Modou Moustapha ànd ak moom. Ba yàlla dogal do ci tënk rek, ba yàlla dogal dogalam yi rëy yi mu dogal, mu ñibbisi di dox ba agsi Tuub, ba agsi rabu na fi ci wetu kàddu ballo yi, dal fa yónnee bataaxal ci Cheikh Modou Moustapha. Bi mu yónnee ci Cheikh Modou Moustapha, yàlla dogal diir ba fay toog tuuti rek ak seen maxa dab ko fa ba di buur. Sama borom dogal it diir bu gàtt ba mu yónnee ci sëñ bi wax ko sëñ Cheikh Moussa ne ko leen jëfandikoo jaar baax na ci. Far yàlla dogal ñu teg ay fan ak saaxu saaxu yi daan ñi mag ci bët yi faj nag ñëw fa wax ne mën na ko am lu mu sartante moom. Yàlla sama borom dogal ca la mu bëggoon mu am ko, waaye sëñ Alla yorul lu mu ko jox. Mu ànd ak moom nag di dox ba jëm ci mbokk yi nga xam te ni bàyyi jëm jëm mi anamu ñoom rek saas la mu àgg ji. Ba mu fa jëmee ba mu njëkk mu fay àgg nag la suñu borom dogal mag ña fa nekkoon gàttanu sëñ bi am lu ñu ko jox loo xam ne moom la jox saako saako mu faj aajoom, mu wàññeeku ñëwaat kàddu bal bi rabu na fi. Te déwén si Cheikh Moustapha jox ko bataaxel ne ko mën ngaa dem jox ko ku ñu wax Mora de Saw ci Thiawén. Mu jox ko ko, mu teg bataaxel bi, sëñ bi Cheikh Moussa wax ci ne ko sa mbokk la, bokkum taalibe, wax ne dama bëgg nga dalal ko te dogal ko. Moom Aliou Ndang bi nga xamante ni ñu ne ko fii soriwul dara ak waa kër bi daal ñii. Loolu moo ko indi ci jàmm gën gii. Jàmm gën gi bu la def ni sëñ Ale moo ko tudde jàmm gën. Sëñ Ale tudd ko jàmm gën. Sëriñ Cheikh la daa nekkoon ku bari jàmm te bëgg jàmm, ñu naan borom jàmm gën. Sëñ Ale Seck moo nekkoon borom jàmm gën, waaye sëñ Cheikh lu jàmm gën ni bëgg jàmm te bari jàmm tax ñu tudde ko jàmm gën, ba tax ña moomoon dëkk bi sax ñu fàtte leen tudde sëñ Cheikh lu borom jàmm gën. Kon jàmm jooju nag moom la yàlla dogal mu nekk ci njabootam gii. Foo leen fekk ñu ngi ci wayaf fo ree, mel na ñu amul fulla, mel na ñu amul fayda, mel na ñu amul daraja, mel na ñu amul maqaama, fekk ne wees nañu foofu fa képp. Waaye ndimbalul yàlla ak barke bàyyee moo dal ci seen kaw rek ba tax ñu xeeb lañ am la li àddina am, jël li nga xam moom la bàyyi bàyyi. Loolu nag ku ca bokk, nga cay doom wala nga cay sët wala nga cay taalibe, war ngaa fonk sa bopp, xam ne ñoom lañ amoon lépp jaamu yàlla ak liggéey. Mustafa waxtu musta tiim, musta dem ci lan lu dul lu neex yàlla, musu caa dox. Liggéey ne ba jox Cheikh Moustapha addi ji ko muy jox, ba mu ko joxee biir bu gàtt Cheikh Moustapha ci liggéey. Caat moomee ne Serigne Bassirou bàjjuru mbokk yi toog ñëw jamono ci jàmm gën boobu. Kon lii yàgg na, ànd googee mag ñi àndoon ñoo ñëw tey jii taalibe bi nekkat ko benn. Fi ñu dañuy wax sax ne daayira Fathul Wahab Karim Massalikul Jinaan xawoon naa mën a nekk ñu ne fédération Fathul Wahab Karim Masaalikul Jinaan nag mën nañu fexe ba nga xam ne lépp, ndax benn la, benn la, benn la, du ñaar, benn la, du ñaar. Ndax bàyyi kat mën naa leen nekk ñoom loo xam ne mosu ñëw moom tàggoo Serigne Bassirou mos a génn te àndul ñëw jaar ci seen bàyyi seen daam ànd ak moom ñu ñëw ci Serigne Cheikh Lo. Man mas damaa toog benn bis ma laaj sama bàyyi ne ko bàyyi, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko dama lay laaj yow Serigne Cheikh Lo jàmm gën mooy sa Serigne wala Serigne Mbàkke soxna mu daal di muuñ daal di ree ne maa suuf daal ma ne ko bis ma daal bisimilah, mu ne ma ah yow de nekk xamoo ko nag. Ma ne ko ah, mu ne ma ah, mu ne ma ne ko ah, mu ne ma bankal ma bank, mu ne mooy sama baay, mooy sama mag, mooy sama sëriñ, mooy sama baay, mooy sama mag, mooy sama sëriñ, lii mooy sama baay. Mosut a xëy te jaaru ci sëñ Cheikh jël ndigal, mosut a wàcc ñëw te jaaru ci sëñ Cheikh jox ko ndigal. Kon ñun bu ñu àndul nekk benn, ñun dañuy font te waruñu benn rek lañ mën a doon. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax, di ñaanal mbokk yi, di ñaanal taalibe yi bu baax a baax. Suñu xol sedd rek. Daayira yi nag genn kër rek la, li ma wax léegi. Murid yi kër sëñ Ale, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, kër diw, kër ko tudd rek benn kër la bu Sëriñ Tuubaa moom sañ ci ko, làkk ko, yoral ko boppam, nekk ci biir kër. Na ma koy misaale nag, mu wut ay néeg def ci kër gi, néeg yi bari na lool lool, néeg bu ci nag ka ca fanaan yaag sa njaboot nag, bu néeg ba jage yow la, bu jage de yow la, waaye Sëriñ Tuubaa jox na la njël li moom, te ku wutalul kenn joxul kii 2 kilo jox ci 1 kilo, ñëpp 2 kilo la leen jox. Kenn ku ne nag bu sa njël neexee yaa ko saganal, bu naqaree yaa ko yàq, yaa ko yàq. Sëñ Ale nag da leen xamal ne njëlam moom neex na, ndax am na ngërëmul sëñ Modou Lo, am ngërëmu sëñ Tuubaa, am ngërëmu Cheikh Modou Moustapha. Man de sama baay mu ba tey ma nettali leen, dama ko mos a laaj lu ma koy laaj ci mbirum jamono, ci wàllu wërsëg àddina ay xam-xam. Bis booba ak yor-yor la mu daal di fenkalaay ma àggal suuf ba dara, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ruu yi de ak bakkan yi nga xam ne moom ngay jox di ko noyyi laa xamul dara ndax ki ko moom te soñ ma ci dara, waaye seen maam liggéey na loo xam ne ñun de jëlee nañ ci ngërëm yoo xam ne jëlee ko ci Cheikh Moustapha, jëlee ko ci Serigne Cheikh, jëlee ko ci Serigne Mbàkke. Ñun soxlaatuñ dara fi ci àddina, yéen lañu fàggul lépp te dara luñ ci dul yóbbu te lépp fi lañ koy bàyyi. Góorgóorlu leen te jub, lépp rek lépp dana teg seen i loxo. Góorgóorlu leen te jub, lépp dana teg seen loxo, muy ñetti yoon ñu la wax. Kon ñun jub rek ñu war, te moom laay soññ saa su ne. Taalibe yi ñu ngi leen di soññ ci njub, di ko soññ mbokk yëpp. Sëñ amoon na dafa wax lu am solo la xamante ni danaa ciy waxtaan léeg-léeg bu xasida yi. Léegi day fa mel ni booy waxtaan ci xasida ci mel ne lu ko sabaane yow noonu taalibe ngay bëgg a doon, te fekk yaa ngi dimbali taalibe yi, ndax taalibe yi léegi dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy dox te teguñu ko ci xam-xam, dañ koy teg rek ci gaa ci daanu ko teg takki njël naan yesi ni ko sëñ bi waxee léegi, di daanu jël rek, di wax lu leerul, di wax ay yëfi kenn xamul. Jigéen ñi léegi jaxasoo jàng du xasida, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Sëñ bi ñun bañ juddoo ba léegi ci xasida la ñu xëy ci kon, waaye du ñu yàqal suñu dara. Da ngay liggéey doog a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dem liggéey. Yii ngay jaxase ñuy dugal xasida yi ne dugg ci biir jaamu Yàlla bi. Xasida du tay du tax nga ne sugg. Waaye sëñ Tuubaa ñu gënoon a, sëñ Tuubaa ñu gënoon a mën a seeri yére, mos a seen yére bu jar junni. Sëriñ Saliou ñu gën a foor doomu sëñ Tuubaa la, kenn mosu ko fekk bassin lu mu bassin bu riis riis day génn day ku ko dàq jàng xasida, ku ko gën a mokkal xasida. Ñun ay gone ñu ndaw juddagul, gën a foor sa ndey, gën a foor sa baay, gën a foor sa sëriñ. Booy ñu sa sëriñ sax da ngay cinq da ndax bañ yére bi nga sol laal suuf. Takku maxtu moo xam te ni gudd gudd diis ak diis, foo jëm sa baat dana liis, bu yàggee nga sëgg. Xasida bi yéeg, xasida buy yéege fenn amul fenn, xasida buy yéege kenn laa amul fenn. Yow yaay dox di yéeg, teg sa tànk ci escalier bi fexe yéeg, waaye xasida bi yéege kenn.
Boo bëggee yéeg, da ngay dox sa doxinu bopp. Li lay yéege mooy nga topp ci sëriñ bi, jaamu Yàlla, topp ndigal Sëriñ Tuubaa, di def ay ndigal, di bàyyi tere, di moytu mooy Yàlla, moytu càcc, moytu njaaloo, moytu fen, moytu rambaaj, moytu jëw, moytu keñaan. Boo ko defee mën ngaa yéeg, waaye lépp lépp booy jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, doo noppalu guddi ak bëccëg, sa xol bi keñaan bi ci jóg. Ak njaag xob bu poftan wu wodd ba wow koŋ ca taatu poftan nga yeneen képp, amuloo kenn njariñ. Xasida yi day defare waaye du yéege, day defare nag waaye du yéege. Li muy defare nit nag mooy dana tax nga baax, dana tax nga yiw, dana tax ngay jaamu Yàlla, waaye su ko dindee ci yow rek, xamal ne xasida yi defuloo dara. Wax na ko léegi, maay bis bi, maay wakkaan xaqan, maay jariñ, man yëpp laa boole, man kon yëpp laa man, man naa yëpp lay jàng te bis sama jàng, mais loo ciy tudd sa ceebu jën lu mu neex neex, ceebu jën keneen neex na ko, te sa ceeb na la neex rek, keneen ceebam neex la nga def sa ceeb mu sax yaa ko xam, keneen lu def ceeb mën ngaa yónni yóbbu 1000 marché, kii yóbbu 200 di dàq ceeb na lekk loxo baa gën a saf rek. Am na ci ñoo xam ne seen ndugg li muy fees fees fees, seen loxo saful ñu jog nag. Wasalaamaaleykum.